Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Ñu dellu di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àgg nag ci cëppaandaw ji, mais bi ñuy commencé dañoo waxan ni nanu ñaan ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla dogal ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw nag danoo jëm ci tëjtël yi, te am na ci ñu ñaan kàddu. Bala maa tëj rek, ñu jox leen ñu sànni ci seeni kàddu. Bu ko defee mu bañ a bari nag, parce que juma jot na, te it yëfi mbengeen yi ak jengeen yi mi ngi fi. Kon ñu jox Njaga kàddu gi mu sànni ñaari kàddu.
Maanaam mbir mi dafa am solo, am solo bu nga xamante ni lii toujours dañ ko war di sàkku. War nañ ko am ñaari yoon par année, wala ñu am ko sax ñetti yoon par année, parce que mooy tax xam-xam bi nga xamante ne war nañ koo am ci représenter la population dignement, ñu am ko niñ ko war a amee. Parce que mënoo représenter nit te amoo xam-xamu layal ko, amoo am présenter nit te amoo xam-xamu aussi feeñal ay bëgg-bëggam. Te bëgg-bëgg yooyu moo ñu bàyyi ñoom, noonu lañ ñu fi fale, moom lañ ñu fi teg. Commission bi maire di wax pour ñu def ay mën a def mobilisation des ressources, aayul, ñun ñëpp dañ ciy bokk d'accord, parce que ressources yooyu mooy tax bépp commune bu avancé nga avancé. Kon commission boobu liñ ciy def mooy amoon nañ fi sax daanaka commission boobu mënta passé GTS ba, parce que GTS daf fi nekkoon, muy groupe technique de suivi boo xamante ni les Américains ñoo ñu formé ñu sur 336 communes du Sénégal. Moom la ñu fi jëloon, waa USAID américains yi jël ko, taxawal ko, formé ko. Thiénaba jël 11e place bi ñu defee seen évaluation. Thiénaba te 11e sur tous les plans. Loolu bu ñu ko redynamiser, dina man commission yii ñuy wax ci biir kii, comme commission yu doxul, commission yu doxul na mu war a doxee, mais da ko wax, commission yi d'accord nañ ñi doxul na mu war a doxee. GTS boobu ñoom dinañ ko mën a doxal, mais pour ñu doxal ko, pour ñu am ci la ñu bëgg, il faut que ñu def budget participatif. Budget participatif boobu moo ñuy may ñun ci suñu bopp nu taxaw ci population bi, wax ak ñoom ba nga xamante ni ñoom lu ñu leen fayloo dinañ ko fay, ndax dinañu sawar, dinañu xam ni seen alal ji ci ñoom lañ koy delloowaat. Te loolu rek mooy li nga xamante ni moom moo ci am solo, moo ci am solo. Formateur bi wax na ko ci mënuñu koo def te les cinq piliers de la bonne gouvernance taxawuñ ci, muy état de droit bi, muy transparence, muy équité bi, muy redevabilité bi, muy efficacité ak efficience bi nga xamante ni wax na ko. C'est les cinq piliers de la bonne gouvernance. Américains yi loolu lañ jàngale. Képp ku yor yorin bu baax, juróomi kenn yooyu lañu la ni benn bu ci nekk bu baaxee te dox rek, bonne gouvernance am na. Kon ñun foofu la ñu mën a tënk pour kii ko. Yooyu yëpp dégg ngeen, Ousseynou wax na ko ci biir, dugal na ko ci biir. Li ma ci am lu may kii rek mooy temps bi ñu ko jox dafa gàtt. Ab formateur bu defee module de formation ba taxaw, yéene woon na pour lépp àgg, te ci fee bi nii da koo bâclé. Dégg ngeen ko, lim na fi 11 point yoo xam ne maa ngi koy wàññi ci samay baaraam, yoo xamante ne àggalewu ko te dañ ko waroon a xam. Te xam-xam boobu moo ci li nga xamante ni moo ci am solo. Ousseynou, jërëjëf, ndax gis nañu xam-xam bu wér, gis nañu ay teggin, gis nañu worma, gis nañu niñ ko présenté. Fépp foo xamante ni boo fa waxee sax ñu réagir neneen, waxe nga ko neneen ciy teggin ba ñu xam ni yow mi bëggoo caa dugg ca loola, ndax ñun loola ñun la concerné. Am na loo xam ni tey concerné wul formateur bi, concerné wul ñuy seetaan. Bu ñu taxawee ci suñu budget, ñun noo ko war a wax, noo ko war a waxtaane. Te gis naa ni loolu sax moytu na ko, ndax laalu ca dara loo xamante ni dina gaañ kenn. Kon ñu ngi lay remercier, ñu jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Thiénaba am na potentialité, Thiénaba am na xam-xam, Thiénaba am na lépp loo xamante ne war na ko am. Monsieur le maire, jërëjëf, parce que man itam yàgg naa laa wax ni la formation dafa war di am. Wax naa ko fii ba tey, ndax nit mënta wax loo xamante ni xamu ko. Ndokk bi nga xamante ni daal la ne def nga fi ñaari formation yoo xamante ni yu am solo la lii, waaye nay ñett te na nay durer, nay yàgg te nay gën a neex, te li fi gaa ñi jëlee na gën a bari. Waaw, ni fi gaa yi jëlee na gën a bari.
Waaw, suñuy droit la te dañ ko insérer ci biir budget bi. Prime de session dañ ko war di am, nañ koy am. Ordre de mission dañ ko war di am. Dem naa fi séminaire boo xamante ni fan yii passé moom laa fa demaloon. Bi ma fa jógee, def naa fa 3 fan ci séminaire bi. Rendre nañ ko compte ndax restituer nañ ko, kii fekkee na ko. Ah, mais séminaire ba Yàlla def na neexul na mu war a neexee. Te man te bi ñu ñëwee, ñoom amuñu ordre de mission. Maire del defar ordre de mission, muy jël li nu war a jël di ko am. Conseil yi, kenn ku ci ne am nga àq ci li nga war a am, nañ la koy jox ba mu mat sëkk. Wasalaam, jërë ngeen jëf, ngeen baal ma.
Dafa dogal ñu woote séminaire. Séminaire bi ñu defal ko sunu bopp, def ko ci sunu biir, ndax sëñ Ousseynou mooy ñun, ñooy moom. Daouda mooy ñun, mooy moom. Ba ci professeur Souleymane Dia, ma di leen seereel ni du am benn semaine wala 2 weer yoo xam ne maa ngi ñoom dajewuñu wala déggantewuñu, te lépp njariñu commune bi rek lay doon. Moom mi liggéey la bàyyi digg bi ñu ko waxee ak fin accordé séminaire bi, daj na ci lu ne. Démb bi muy ñëw, duggul Thiénaba direct, Njurbel la jóge. Loolu nag muy cër boo xam ne da koo jox Thiénaba, waaye cër boo xam ne da koo jox conseil municipal yu Thiénaba. Loolu nag ñu di la xamal ni xam nañu ko te yëg nañ ko te dinañ ko jëfe, parce que tey bu nu deman ci doomi feneen, Ngunjaan wala Tuubaatul wala Njéen sax, dem di ko fa jëli, sunu paree mën naa am li war li mu war a def ci ñun sax du ko ci def, parce que am na loo xam da koy réserver fa mu dëkk. Moo tax toujours nit lépp lu muy def mbaa lu muy wax na bàyyi xel fa mu cosaanoo. Kon Ousseynou, ñu ngi lay, conseil municipal bépp ñu ngi lay sant, aussi ñu ngi lay gërëm, te di leen xamal ni lépp lu ngeen fi wax prévoir nañ ko 2024 bu ko Yàlla dogalee, parce que ñun fu nu toog Thiénaba lañ fa toogal, mais commune Thiénaba lañ fa toogal, mais conseil municipal ba lañ fa toogal. Bari na ay maire yoo xam ni def nañ benn collectif, du maire région Thiès dong, du maire département Thiès dong, ñuy xeex pour conseil municipal nan la ñuy def ba mu am solde. Mais bi mu àggee ci kilifa gi, xam nañ ni li nu lim fii war a nekk 602 conseil municipal ya fa nekk yépp, te bi ci gën a néewle lu bon bon am na 46. Jàpp naa ne wutal ko solde du yomb, waaye nag li ñuy def nit ñi di ko jariñoo, mais ci yéen lay jaar, yéen a koy wate. Su ngeen d'accordan fii nii nangam nan ko def pour ñu mën cee am transport, dañ ciy d'accord. Fii yéenay dogal, yéenay dogal de, Njaga, yéenay dogal, parce que nag nit ki lépp loo koy liggéeyloo te boo xëyee doo ko jox paas, doo ko jox dépasse. Xoolal diggante 2 fan yi rek da ngeen di jàng, mais 2 fan yi kenn ku ci nekk, mais yaa ngi bàyyi sa kër, mais am na waajoo xam ma nga taxaw fële di sànni xeer te ma ngay wuti dépasse bu mu jox jabaram. Mais est-ce que loolu ngeen di liggéey di ko defal nit ñi mënuñ cee am transport? Waaye man nag du ma toog bi ndax yoon mayuma ko. Waaye yéen conseil yii, bu ngeen taxawan ni nan nangam nan ko dugal ci budget bi, saa bu nu tasee conseil municipal muy suñ transport, mais dañ koy accordé, parce que nit ñi nag ñun duñu mais duñu ay jaami nit ñi. Dëgg la sax ci doxalin ñun ñooy seeni jaam, waaye nag dañ ne maslaa baax na, waaye maslaa ban maasale nag baaxul. Te it ma di leen xamal ni fii lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëfandikoo mbaa di ko dégg, parce que conseil municipal u Thiénaba benn lanu, mais toujours nga dégg léeg-léeg nga am loo def lu suñu xaalis la. Ana xaalis ba? Ku fendi xaalis? Xaalis bi ngay maa sama xaalis da nga koy dénkaane mbaa nga liggéey ko dugal fa. Déedéet, conseil mooy liggéey, mooy lijjanti, yow di la defal, waaye yow defoo fi dara. Kon kenn warul ne suñu xaalis la yor. Beneen bi ci def mooy muy añ bi, muy reer bi, muy ndékki li, muy transport, seen xaalis la, jërul wax. Sunu xaalis la, sunu xaalis la na añee mbaa sunu xaalis la na ndékkee, jërul wax. Ku ne xam na ko. Man su ma amee loo xam dama koy def pour sama poos, dama koy togg sama kër, Woo ñenn ñi, bu ko defee ma beddi Njaga Jeng fële. Waaye li ma mën a xam daal mooy ñu ngi leen di sant bu baax. Daouda, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la féliciter, parce que partenaire bi muy wax ci université, dem naa ba toog ak moom, mu am lu ñu dig. Partenaires yi préparé woon pour ñëw ci final bi suba, moom mii moo ko lijjanti. Te liñ doon andi njariñul jeunesse bi la, mais du ko bàyyi nag, parce que man gaaw naa gis sama bopp, waaye nag guddi ak bëccëg mi ngi ci bul toppee. Kon jàppale ne conseil municipal lu mu war a def ci jeunesse su Thiénaba dina ko ci def. Ablaye, nga dollee góorgóorlu bu baax te dollee muñ, parce que am na ñoo xam ku leen jiite il faut mu métti. Réaction yi dégg naa ko, mais amul benn solo. Li am solo rek, wolof ne ku bot bukki xaj baw la. Président commission bi ñu ngi koy sant bu baax saagay, parce que médiation yi muy def am na solo. Nit nag boo ko dee defal loo xam ne yow la koy defal, bu toogee war nga koo wax. Loolu rek lañ ci jublu, waaye du leneen, parce que ñun waruñoo def lenn lu ump conseil municipal u Thiénaba. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, aussi ñi ngi leen di gërëm, donc aussi di sant presse bi, di ci jiital nag Alpha Sarr ak rajo Gindiku. Naa Gindiku dafa am contretemps wala jotuñu koo contacter, mais lu xew moom itam mu ñëw. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax nag sunu kilifa muy Baye Assane Seck, xalifa général u Thiénaba, ndax mooy sunu kilifa, moo nu ëmb. Li ñuy def moom lañ koy defal, waaye ñu itam ay ndawam lanu. Nii nu koy sant moom itam noonu la ñuy sant di ñu ñaanal. Ngeen xam ni daal ñun ay taalube lanu, ay doom lanu, waaye nag ay jaam lanu yoo xam askan yi ñoonu soxla, yónni ñu, kon war na leen liggéeyal bu baax. Kon daal li ma mën a xam mooy ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal nag final bi moom reporté nañ ko suba la 16 bi. Ñi ngi xalaat nag, mais bis bi jàppaguñu ko. Bu nu Yàlla dogal al kii Ablaye ñëw na ci man léegi ni ma nag, parce que nag day am loo xam boo ko xasee parawaar ba mu rëcc la, pour nga daal di xëy songaat ko du yomb. Te final bi li ma ci parawaaran dafa bari, li ma ci dépassé dafa bari. Kon buñ ko fommee damay fabuwaat nag, xam nu may demee, parce que samay nawle lay woo ñu fekk si ma fii. Kon du ma def loo xam ne kenn dina ma sikk. Lii rek moo tax, waaye kon dama naa bis sàngam dinañ ko def, waaye nag il faut ma waajaat nag, ndax samay laaf dafa xaw a tooy. Su ma demee ba mën a yënguwaat nag, dinaa gis Saagay ak Ablaye ñu mën koo jàpp. Defe naa kàddu yi daal moom laa ci doon wax rek, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Bon, aussi mbaykat ñu lay sant ci kàddu yi bu baax, comme ni ngay waxee noonu rek, noonu la. Nit moom day tàng, day yëngu, waaye nag ba saa boo yëngoo rek ñu sotti la tuuti ndox mu sedd, nga daal di xaw a kii. Bon, Njaga moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ku ne xam na ni ku tàng la, ku mën a gëstu la, waaye ku naqari deret la, waaye ku jubadi la. Kon am na loo xam ni wax dëgg Yàlla su ko taxawaatee ci conseil bi, li ma noon conseil municipal u Thiénaba, bu nu demee ba sunu mandat jeex, xamuñu dañ ñu fiy bàyyi, xamuñu dañ ñuy remplacer, waaye ku nu remplacer di nga am problème. Parce que conseil bi nii mu taxawee nii, 96 ba léegi maa ngi moom mi ngi fi, mais conseil municipal bu mel nii mosu fee am. Loolu moom bu yeboo ma seede ko, conseil municipal bu mel nii mosu fee am. Kon il faut ñu sant leen, gërëm leen, parce que ñun dañuy dajeeg sunuy morom di teewe yu baree bare, mais 96 ba léegi mosuñoo woote, amuñu quorum, mosu fee am, mosuñoo wate lu jàllul. Te am ñoo xam dañuy wate ñaari yoon, woote ñaari yoon du jàll. Mais kon yéen a ngi liggéey, kon il faut ñu sant leen, gërëm leen, parce que fi mu toll li may wax rek mooy kere ba ñuy installé ba pare lanu ñàkkan nekk amati parti. Loolu laa bëgg conseil yépp taxawu. Bis bu ñu demee ba nag ba 2027 ba mandat bi jeex, ku yeboo tàllal sa drapeau fu waaye xam na fa jëm. Waaye fekk booba ñun ñëpp nan àndandoo, nan àndandoo, bokk ndey bokk baay, liggéey. Problème politique nag moom kenn ku ne am nga choix, kenn ku ne am nga choix, mais buñ ko feeñal ci commune bi. Loolu laa leen di tàllal loxo. Kon lépp lu waay xam na ko andi, ñu jariñoo ko. Su Yàlla dimbalee nag ñu dem ba liggéey bi jeex, nga xam ne ñun kenn ku nekk am na foo xam ne bu la neexee nga dem, parce que xalaat yi mënta bokk. Bu baax lu neex waay def. Lii rek laa leen doon sant, di leen ñaanal Yàlla.
Di gërëmaat jigéen ñi bu baax nag, parce que saa bu nu wootee conseil municipal, xawma kan mooy manqué, waaye jigéen ñi duñu manqué. Bëgg naa it ngeen wax ci conseil municipal yi xam duñu ñëw. Dafa jaar ñu wax ci conseil municipal. Mënoo tàllal sa loxo ni damaa soxlaa nekk conseil municipal, askan wi fal la te doo dem réunion. Mënul ne. Tardé mën naa am sax, mais layil ko. Mais doo jaar ci conseil municipal te nit ñi taxaw soxla ma mën a dugg, mën a liggéey, mais du yoon. Dañ cee war a taxaw. Loolu nag débat bi du fii tey, mais dama koy junj pour bu nu tasewaatee ñu xam lan la ñuy def. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla yal nañ ko teewe ndegam dem. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, ñu wax astaxfirullah ñetti yoon, def Fatiha, def Falaxeeg Naasi, tëjee ko salaatul fatih. Bismillah. Bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maa ngi tudd Ousseynou Seck, di spécialiste en plan, donc lépp lu jëm ci wàllum tëralin yi ñuy def ci communes yi ak aussi tàggat bi nga xam ne moom la ñuy defal conseillers municipaux yi ak bépp acteur rek bu nekk ci gox yu mel ne Thiénaba wala nga nekk ci conseils départementaux yi.
Léegi lan moo nekkoon solo si?
Waaw, bis bi moom yaakaar naa ni solo si foo ko natt rek weesu na, ndax li ci njëkk mooy code des collectivités locales bi nga xam ne moom moo tënk communes yi, moo sabab liñ doon def tey. Code boobu moo wax ne conseiller bu ne, ginnaaw bi la askan bi wóoloo, dafa nekk wareef ci commune bi mu tàggat la ci fànn ba nga xam ne moom lañ la dénk ci sa wàllu liggéey. Ñi nekk ci commission domaniale dañ leen war a tàggat ñu xam fànn boobu, ñi yore wàllum jigéen ñi seen nekkin, ñi yore commission mbay, commission sàmm ak bépp conseiller rek fànn ba nga ne wareef la conseil bi jël ay matuwaay def loolu. Sant Yàlla nag bi nga xamee ne maire am na gis-gis ak dégg-dégg bu baax ci article 12 boobu ba sabab tàggat jëm ci conseillers yi. Lii nag nekkul gulet, mooy ci li nu xam ñaareelu taxawaay wala ñaareelu session bi nga xam ne maire mi ngi koy sumb. Daaw lañ fi taxawoon fii ci njàppandalu professeur Daouda Diop ak professeur Souleymane Dia, ñu former conseiller bi ci lan mooy commune, lan mooy, nan la ñuy yoree suuf ak wàllum coopération décentralisée. Ba ñuy tàggatoo daaw nag, conseillers yi ñoom ñoo sàkk woon lu mel nii bañ a gëj. Moo tax ren, comme ñi ngi waajal vote budget, maire sàkk woon ñu dellusiwaat pour tàggat conseillers yi ban taxawaay lañ war a am ci budget. Mais li ko jiitu nag muy démb, waxtaan nañu ci rôle conseiller ci wàllum animation développement local ci dëkk bi. Donc mu nekk ñaari waxtaan yoo xam ne démb ak tey moom la ñu sumb. Dem nañ sax ba ñambaas ci taxawaayu commission yi, ndax ku nekk xam na ni commission yi am na liggéey bu am solo bu ñu war a def, ndax bu ñu demee ci yenn communes yi dañuy fay xaalis bu bari pour ay études, ay analyses, ay prospection yoo xam ne dañ koy fay ay cabinet. Léegi nag commission yi ñoom war nañoo mën a wuutu loolu, maanaam ku ci ne ci sa wàllu domaine ngay def ay prospection, def ay rapport di ko jébbal maire pour fànn bu ci ne, wàllu njàng luñ ci war a def, santé. Su ko defee loolu yëpp defal nañ ci benn liggéey conseillers yi nga xam ne ñoo fi teewoon démb.
Léegi après formation bi, lan moo war a nekk taxawaayu conseil?
Waaw, loolu nag moom mooy li ci ëpp solo, mooy jeexantal bi, ndax dañoo war a former rek ku ci ne dellu ci say yitte.
Bu déwénee ñu dellusiwaat fi former. Yaakaar naa ni warta demee noonu. Bu ñuy former, dañ ciy jublu pour mieux agir, maanaam jëf yi nga xam ne dañ koy jëf mu gën a tegu ci yoon, gën a dëppoo ak bëgg-bëgg askan wi. Conseil bi nga xam ne moom ku bees la, mandat bi mooy mandat bu njëkk, xëy na nekkul lu évident lool mu mën a xam moom lan mooy rôle am. Gannaaw ba mu xamee rôle am nag, fan yii di ñëw, commission bu ci ne da nga daje yow ak sa président ak say vice président ak say rapporteur ak say membre, ngeen évaluer produit formation bi, lan lañ fa waxtaanee. Ku ci nekk seet ci commission ba mu ne waxtaan yooyu nan la ko mën a jëriñoo ci liggéey ba nga xam ne moom lañ ko sant. Bu ko defee, ñoom commission yi danañ wàcc ci terrain bi, def études yi ñu war a def, jébbal ko maire nag, teg ko ci taabalam. Maire nag mooy jàngat loolu, moom ak conseil municipal bi, seet fan la ci doole commune bi àgg, ñu jëfee loolu. Su ko defee nag, li ci man-man yi àggul, ñu jéem a seet ci yeneen partenaires yi. Partenaire bi ci njëkk mooy état, ndax am na ci projet yu mag yoo xam ne état lañ ciy xaar pour mu jàppale ci commune bi, ak yeneen partenaires yoo xam ne ñu ngi ci bitim réew, ak surtout nag secteur privé, muy entreprise yi yor seen alal, seet fu ñu ko investir. Ñooñu ñu ngi leen di woo ñu ñëw commune u Thiénaba, dugal fi seen alal, mu suqaliku, mais mu doon aussi njëriñu commune bi, mu yóbbu ko ci niveau de développement bi nga xam ne moom lay sàkk. Donc loolu mooy jeexantal bi nga xam ne moom lañ ciy xaar fan yii di ñëw, incha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.